Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk téléspectateur yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci Baol Média TV ak Baol STV. Tey ñu ngi fii ci Yessi Dieye ci ziar annuel bu Maam Ahmed Lamine Fall, di góor gu mag, di muxaddam ci Alaaji Malick, ñu ko def fi nga xamante ni moom moo di Yessi Dieye. Tey nag ñu seet soon benn góor bu dëkk ci dëkk bi, di góor gu màgg, góor gu tedd, góor gu nga xamante ni wax dëgg Yàlla defar rek moo ko ñor. Ñu ñëwoon seet si ko tey, ñu waxtaan ak moom ci wàllu dëkk bi ak ci wàllu ziar bi. Ñu koy wax Pape Aly Diop. Pape Aly Diop, tey dañoo ñëwoon seet si la. Ñu bëggoon xam rek, ginnaaw bi boo nuyoo ba pare, ñu bëggoon xam lan moo sabab turu Yessi bi ak naka lañ ko sancee ak ñu ko sancee ba léegi ñaata at la toll ak ba ci ziar bi, yooyu yëpp ñu ñëwoon ñu.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne turam ak santam, di leen balaa, di leen balaa, di leen masawu nag ci coono bi, ndax bis bi képp ku Yàlla dogal nga dëgg say itti di ci teew si bis ak foo mën a jóge ak noo mën a mel, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ku dikk rek dëkk bi dem kanam. Li ma laaj nag ci cosaanu Yessi, Yessi gi ngeen fekk tey moom yàggagut, ndax bu fekkee mën na 100 li ci topp bëriwut. Yessi gu mag a mag a fële ca penk bi, mag ñi dëkk nañ fa lu mat 400 at, mu gent 100 at. Maba Jaxu moo sant si Yessi ne ko dama dekk bi ci dëkk maam. Ba mu jógee, Yàlla doon ci coobare, boobu fekk na mu gent 100 at, kenn daanaka kenn xamatul bokk ci Yessi. Bi sëñ Yessi jógee fii dëkk bii ci commissariat bi muy Ngay Mbaale, mooy chef commissariat bi, fa la jaar waxtaan faak góor gi fi nekkoon. Mu ne ko boo bëggee xam cosaan Yessi, da nga dem ci Samba Cheikh ca Belel, góoru pël la woon bu mag, ci cosaan ay maam cosaan. Yàlla dogal mu yee noonu, mu ñëw Belel, góor gi ne ko da ngay fanaan ba asamaan set, ñu ànd woon na sa gerte. Ñu fanaanee ba asamaan set bay xëy ndékki ba pare, góor gi rocc ci benn jaasi jox ko, ne ko buñ joxee 3 mètre, 4 mètre, na nga cor benn caru garab, ndax bu ma demee dal, bu ma demee fa la lay bàyyi, te boo dëppee du xam ko. Boobu àll bi lépp nga tës, booy dox da ngay waas ni buum buy dem. Waaw, góor gi malaadu jiitu, te ñu si topp ci kawam, ñuy dem di dem ba fii ma la wax ci gent bi, mu dem ba yàgg mu ne ko taxawal, mu taxaw. Góor gi Samba Seen di xool, di xool, di xool, ba ne ko wàqil ma si. Góor gi di wàqi ba jël lu mel ni kii moom ay xeer. Maanaam xam nga bu njëkk mag ñi bu daan tabax ndaa ay xandeer daa doon. Mu dem ba yàgg mu jot ci ay wasi. Góor gi ne ko loo jot? Mu ne ko lii daa mel ni ay doj la, ay tabaxi ndaa wala ay kii xinde yi nga toggee cere moom lay ñëw. Mu ne ko wàqaatal. Mu wàq di wàq ba ci yàgg mu ne cëkk. Mu ne ko loolu lan la? Wàqi ba mu gën a wóor ba nga xam li nga daj lan la. Muy wàq di wàq bu nga xam ne da koo wër ba wër ba ëkk bi ne ci digg. Mu ne ko loo yaakaar ne moom la? Mu ne ko kii dafa ne benn ëkk bu yéex la, bu yéex. Mu ne ko pencum ci si moom li nga doon seet. Mu ne ko mu ngi noonu. Yéer googu nga def moo nekkoon ci digg penc. Góor gi Samba Seen dem moom dellu ñibbi. Góor gi des fa di àll bi mbel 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 fa doon ngeen nekk fanaan. Góor gi yor jaasi ji ko pël bi joxoon, di gor di ko wër, di gor di ko wër, di gor di ko wër. Góor gi Samba Seen nag ku baax la, ndax wóor na booba daf ko ne waxtu lekk jotee daañu yónnee ndaw. Boo si yoree benn jànq ngi fi bu mat ci jamono boobu.
Buñ ko tibalee añ booba, pënd bi bu xeetee kii folox, buñ ko séenee dañuy defe ne seytaane la. Bu dikkee ba dànd góor gi loo xam ne war na mat ay 20 mètres wala ay 25 mètres, ba lay taaj ndab li daal daw. Bu góor gi dikkee jël ndab li, bu lekkee ba pare, dem ba fa mu ko tegoon, mu tegaat fa ndab li, di ko ci liggéey. Jànq bi jóge fa mu toogoon dikk jël si bool bi soog a dem ñibbi. Mu neex ba mu wóor ko ne léegi li mu doon seet léegi gis na ko, mu wàññeeku dellu dem moo jël wax ay bokk ne leen dama sëñ Maba santoon de, Yàlla dogal na gis naa ko. Léegi nag daal koo xam ne mën nga ànd ak man, ñu fay dem yeesal. Ña nangoo ñëw ñëw ñu ne fa. Boo see li ko indi fii mooy feebar bu bon bi ngay dégg, nga xam ne ku mos a faatu kenn du la sang, dañuy gasal nguur fa nga toog rek, wanga la dugal ci biir suuf.
Mooy peste.
Mooy peste. Yi si googu ni ma la ko waxee, ñëpp saaroo ci àll bi, kenn du ko tëddale kenn. Ku feebar dañ lay mbaaral si mbaar mu tiim la. Su waxtu jotee daal dañ lay indi, fexe indi nga lekk, waaye doo jege kenn, doo laal kenn. Fa ngay nekk bis bu ñu la wóor, bis bu ñu xamee ne faatu nga, ñu dikk dañuy taal si fekk ba fayal la. Soo ko gas ba mu xóot, ñu lu mel ni ak lonk, lonk la daan ci biir pax mi suul. Mbaar ba nga nekkoon ñu laf ko ca kaw. Ñu dem ba nga xam ne léegi feebar bi mën nañ ne ñu ngi saafara wu. Bañ demee ba mu saafara, ñu ne léegi nu ñuy def? Ñu ne léegi nañ seet beneen barab bu ñu jëm. Waaye léegi nag gannaaw bi feebar bi léegi sama borom féexal na ko, nañ fexee daje. Bi ñu nañ fexee daje, foo fekk ñaare dana am nit ñoo xam ne ñu ne léegi gannaaw bépp suñu tool fii la ëppee, nañ dem ba jege ngay ndax fa la naanukaay bi ne. Moo leen indi fii. Fii ne boo génnee ci pénc foofu yi nga seen baas bi nii, boo ci tegee 3 mètre suufu si ngay la. Suufu si ngay ci digg pénc mi la xaaj. Tey boobu it mag ñi jàpp nañ ne ay nit yi sëriñ lañ, te ñi ay ceddo lañ. Buñ bayee dara lu dul moom seen diggante bu liggéey mën nañ ko nangu. Yaar yi la jege si ndox mi ak bañ boo liggéey ceddo yi nangu nañ ñu leen indi fii. Ñu ne si Yàlla dogal na sax maanaam bu fekkee am na 100 at dëkk topp bëri ko. Sayer Ndumbe moom la njëkk a ngénte ci dëkk bi. Fii la juddoo nag, waaye bési tudd bi mu laata dikk fekk na mag ñi ci àll bi yëpp ñu ne nañ daje, dañ ko ëmb jël ko ci pañe fi ñu ko ngénte. Te seer yaakaar naa 150 wala 115 du ko def. Moo tax ma ne fii moom yàggul. Fii nag maa ngi dëkk fi 400 at, mu gent 100 at ñu soog a dëkk ci dëkk bi. Loolu daal mënagul naa la ko fi wax. Li tax ñu tuddee ko Yësi nag, def naa bokk na ci li nga laaj. Booba ña nga ca jant bi, waaye booba wàllu sóor si Yësi, Yàlla may na ci mag ñi xam-xam boo xam ne tund bépp da nga dégg ko ne naa damay dem ci sëriñ si ñu bindal ci seen ndomb yi ñuy bind muy sóoratu Yaasin. Ak itam xam bi ci solo sóoratu Yaasin moo tax ma ñu tuddee ko. Waaw, waaye fekk na boobu foo dem rek, moo xam ñëw ni moo xam ne ku daanu rek dañuy wax ne kii daa dem Yësi. Waaw, ndax boobu mag ñëpp donc ñu xam ñëpp dikk di ko wut si ay ndomb ñu di ko takk. Koo xam ne tubaab yi mas naa jàpp soldaar yi, say mbokk daañ fexe ba ñëw Yësi, bala ngaa dem daal di ko bindal.
Foofu la daanu Yësi jóge.
Waaw.
Turu daanu Yësi.
Waaw, turu daanu Yësi moom.
Foofu la bàyyi ko.
Foofu la bàyyi ko. Waaw, daal yooyu nga laaj bi.
Ziar bi,
Waaw, wàllu siyaar bi nag, li ma la wax lépp dañ ma ko waxee, li ma dama koo xam. Siyaar bi ndax ki ko sos, maa moom ñoo daa ànd. Bu dee côté ñooy ànd, di suñ kii Alaaji Fall. Sëriñ Abdou Aziz Dabakh.
Moo ko woo bu ñëw, ne ko kii Hadji Malick, maa bëgg nga dem gis sëñ Modou Lamine Fall, kenn warta am bis di ko wëcc, war na am bis. Daa bëgg wutal ko bis boo xam ne fu mbokk nekk wala ku baax ne fa, bu ko at jotam mayee dana ko fekk. Wax na ko ko nag lu mat 2 at ba 3 at, ndax booba magam sëñ Moustapha mi ngi dund, nelawagul, te jox na ko ndigal loolu, te bëggut a dugg ci doom ni magam. Sëñ Hadji Malick Fall moom ma lay wax, nga xam ne gannaaw bi siyaar bi ci moom la sosoo. Sëñ Babacar Sy moo ko yar. Bari na mu xaddam boo xam ne sëñ Babacar Sy dafa naan li jaasa bi sëñ Babacar Sy moom la ko daan digaloo, moom Malick Fall mi ma lay wax. Mu dem sëñ Babacar Sy jóge fi, sëñ Abdou Sy mu dem ba agsi ci loxo, mu sant ko nag ne ko sëñ Modou Lamine Fall war na am bis. Sëñ Modou Lamine Fall li tax ñu ne war na am bis nag, dafa am lu jafe, ndax waajuram dafa teel a nelaw, ay rekk waajuram ñoo ko fab muy gone gu ndaw ngir Sëriñ Tuubaa, ndax boobu ñoom loolu dañ ñu ci kan jii nekk muy ñu yóbbu sëñ Modou Lamine Fall jox ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa jox ko benn sëriñ daara mu dikk ci Nda Caaxo, côté Nda Caaxo, sant kan. Sëriñ bi ne ko alxuraan la ci bëgg. Góor gi nag fonk ndigal loolu ko Sëriñ Tuubaa jox, xam ne ñàkk a def ci moom alxuraan dara jël na ko ci àddina, ndax loolu ko sëriñ bi sax mu yore ko. Daa dogal benn am xelam des naa neex. Soo gisee li ko yóbbu ba ci muur yi, sëriñ bi ko topp topp mu të benn marax ñuy jàng mas na ñëpp mokkal ngay mokkal. Te ni ñu ko waxee, sëriñ bi ci la téye, yëkkati ko, jël bopp bi gisal ko ci taal bi, bët yi ndox mi tuuru. Mu ne suñu jàng, mu delloo si ko Sëriñ Tuubaa ko baax ci. Sëriñ Tuubaa téye ko ngir woo ko mu ko boole, ñu ko wéttal na ko Seydi Hadji Malick, moom ñii am na ci man-man. Jàngal ko bët yi muuru. Ngir mu tax mu yët ko Seydi Hadji Malick, bët yi muuru na. Te booba dama yàgg def sax, boo fekkee murit ak tijaan sax ñaare bu ñuy kal, daañu wax ne wàllu silmaxa ci ñoom la ëppee. Ñu ko Seydi Hadji Malick boole ko sëñ Babacar Sy. Soo demee sëñ Mor, sëñ Khoudia Sy nga def ko ci Mourtala. Mu jàng leen ba bi ko Seydi Hadji Malick joxee sëñ boobu lay wax. Mu ne am naa jaaxle bu rëy de, waxu ko lu la ci xelam la ko wax. Booba jox na ko benn doom bu jigéen ak sëñ Babacar Sy ak sëñ Modou Fall, ñett. Mu ne ñaar ñi di jaaxal ma, waaye beneen bi ji kenn bi ko jàngal di jaaxal ma, wax ko ci am xelam. Seydi Hadji Malick ne ko demal, daañu ci defal lu kawe seen bopp. Am na ñoo xam ne noonu lañuy waxee. Am na ñoo xam ne daf ko ne bi nga xam ne moo war ci moom, Yàlla dana ko ci def, demal rek, def ci li nga mën. Góor gi ñëw boole ñetti taalibe ci buñ demee ñu jox leen seen àll ñu jàng, mu wëññee ko wax ak moom di ko sax. Wax nañ nag bu ko waxee lu mat 10 baat, bu ko baamtoo ñaar du mokkal. Balaa ñee mokkal, dana mokkal ba ne ko teeg maa dolli yeneen. Moom ñu gisul.
Ñuy xool mooy njëkk a mokkal. Ñu dem ba alxuraan di mat, ñoom ñett ñëpp moo ñu ko Seydi Hadji Malick. Bu ko jëlee Seydi Hadji Malick, mu téye leen déglu. Ñu leen dégloo ñoom ñaar, sëñ Babacar Sy, sëñ Madiou Fall ak moom Seydi Hadji Malick, ñett. Ñu def bu ma si maasee, bu ñu weeree ba pare, mu war a ñoom njëkk leen nañ tari. Sëñ Babacar Sy njëkk déglu, mu tari benn xaaju kaw bi ci marax bi, ñu dem tëj. Ci suuf si njëkkaat bi mu ne Babacar Sy mottali, mu tari xaaju suuf. Seydi Hadji Malick déglu, sëñ Madiou Fall déglu, ñu déglu kooku ba alxuraan mu ne nañ dem suba. Te suba si bañ jël si, mu ne Madiou Fall jóge, moom mu tari xaaju kaw ba mu àgg, moo nañ ci. Te suba si bañ jël si, mu ne Madiou Fall àggalee, mu tari xaaju suuf. Ñett seet ñetteelu yoon, sëñ Ba ne yéen nag bokk leen toog déglu, mu tari may. Waaye nag bu leen yàkkamti, su ma gaggee bu leen ma gaaw a gàgganti, ndax fi mu ne am kanam mag ñi day bëgg a ñëw. Nee ma bàyyi ba ma baamtu ñaari yoon, boo ñetteelee te mu ma jàll ngeen gàgganti moom Seydi Hadji Malick. Ñu déglu ko ba Yàlla dogal ba ñu alxuraan mat. Ah, dañ ma ko yónnee woon nag, naa delloo teraanga ji borom.